Daf ma ko wërsëgalee. Kon liggéeyal yonente bi alayhi salaam dafa nekk lu jafe. Ndax loo gis Sëñ Tuubaa daj ko ci àdduna rek, bëgg yonente bi ak liggéeyal ko moo ko waral. Gedd gàntal ay këram, bëgg yonente bee tax.
Allahu akbar.
Bàyyi njabootam, bëgg yonente bi. Nit dana bëgg yonente bi bëgg doom.
Waaw.
Nit dana bëgg yonente bi bëgg xaalis. Nit dana bëgg yonente bi bëgg soxna. Nit dana bëgg yonente bi bëgg alal. Sëñ Tuubaa nee na lu ñu war a bëgg ci xol dafa jeex ci sama xol takk, Rasulullaay rek a ci nekk. Lu waay war a bëgg lu mu rëy rëy, dafa am benn taalibeem bu koy kañ di ko tagg ba yàgg mu wax ko ne ko: adaaba xalbuka xubbul xibbi yaa sanada, fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada.
Azaba.
Adaaba xalbuka.
Xalbuka.
Far na ci sa xol. Lan moo ko far? Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xubbul xibbi, xubbul xibbi yaa sanada, fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada.
Allahu akbar.
Loolu moo ko waxal boppam. Mahat mahabatil muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Te gis nga loolu bi mu koy wax, bi muy wax naan mahat mahabatil muxtaara sayidina, ma nga ca géej gi.
Bi muy wax bayit bi, ma nga ca géej.
Ma nga ca géej gi di taalif ba yàgg mu wax ne justu balaa al ankabut ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Nee na ba mu waxee loolu, Yàlla dafa tawatal njaboot gi mu fi bàyyi yépp. Cheikh Moustapha tawat, Cheikh Abdoul Fadal tawat, Cheikh Mahamadou Lamine Bara tawat. Bi mu yëgee ne Cheikh Moustapha dafa tawat, bis boobu mooy bis bi ñuy nettali ne moom la maam Thierno sànni ab daram jullikaayam, julli ñaar rakkan, tiim njabootu Sëñ Tuubaa ngi ñaan Yàlla bu naree dil si mu ci laaxaan kenn na ñàkk bakkanam moom, wala bakkanu ndeyam soxna Faty Issa, ba bakkanu doomam ji Serigne mu daw bal tey la ay bakkanam. Bi Sëñ Tuubaa yëgee ne njaboot gi dafa tawat, da ne Mouhamadul Moustapha bi yeddi Rasulullah, Mouhamadul Fadal bi yeddillah, Mouhamadul Lamin bi yeddil Quran, fal yaxfali daa ma shabim. Modou Moustapha nga ca loxoy yonent bi, Falloo nga ca loxoy Yàlla, Mouhamadul Lamin nga ca loxoy Alquran. Lu tawat ji mën na ko def ci ñoom. Bindul téere, ñaanul ngir ay doomam wér, ndax nee na xol bi mahat mahabatiyal muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada, dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada.
Muskaana li sanada. Allahu akbar.
Bëggatuma doom, bëggatuma alal, bëggatuma dara. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom ma bëgg def ko ci sama biir xol, tax na amatuma lenn lu may jublu wala lenn lu may bëgg.
Xaadimu rasul.
Bëgg googu mu ko bëgg it moo waral lépp lu ko dal ci ab tukkee ki coono, lu ko dal ci fitna rek, ñàkki këram, tàggoo ki njabootam, wéet, wéttaliku lépp, yonent bi alayhi salaam rek ko waral. Xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraqat li maddaxi alladi anhu lmadihu xasiiru. Moo tax mënuloo bëgg yonent bi te bëgguloo Sëñ Tuuba.
Déedéet, déedéet, mënu nekk.
Fa buxdul mbakki, buxdul makki xaqiqatan, wala yabuxdul muxtaar ila muy cheikh. Foo dégg ku ne bëgg naa rasulullahi ba noppi sajj xef Sëñ Tuuba, waxul lu am. Mënoo bëgg nit te doo bëgg ko koy liggéeyal. Mënta nekk. Sëñ Tuubaa wonewul benn nit ñi garaat bu ne da ngay dégg xut bu nangam, doo leen ko dégg, taaju nangam, xawsu nangam, fardu nangam, ku ne seet nga galon bala neex nga takk ko ci maqaam ak daraja. Sëñ Tuubaa ñëw na Abdullahi wa xadimi rasul, lu mu am tudde rasulullahi. Rasulullahi jaral ko lu ne ci àdduna, boppam ak jëmmam ak lépp. Lahum tidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fil masaayi salaatu sitta bi mati sitta tati batta maati shay. Jël dundam gépp séddale ko ci tagg yonent bi ak di ko jëfal. Moo tax bëgg googu mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam ak jox gi mu ko jox léppam moo waral waxtu wu ne xalimaam du feddi. Xam nga mën ngaa jàpp 7 tonnes nangam, mën ngaa jàpp nangam. Ku dàqoon a tagg yonent bi ni ki Kaab ibnu Zuhayr, ku dàqoon a tagg yonent bi ni ki Xasaan ibnu Saabit, ku dàqoon a liggéeyal yonent bi ni ki Anas ibnu Malik. Sëñ Tuuba waxul ne ñoom seen tagg yaag seen melo yi ku ne dalaa nangul la nga def. Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad barau wa kulluhum shi'ru nuurul asrar. Kon nangul na leen seen tagg yi.
Nangu na ko.
Waaye engagement bi mu jël ba ni mu ragale Yàlla, ni mu selle, ni mu baaxe, bu waxalee boppam ne damaa jóg bëgg a mel ni Anas, ba yàgg ma mel ni Anas, ba yàgg ma raw Anas.
Oh.
Wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasanin asdarani li xutta ma zax-zax an nii danas, surtout qadimal Mustafa mislu Anas, barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Daane bëgg a mel ba yàgg ma mel ni, ba yàgg ma ne raw naa ko.
Jaawastu Anas.
Jaawastu Anas. Te ba mu ko waxee léegi kenn weddeegu.
Ba mu ne jaawastu Anas ak léegi tey la weddikat yeeg gëstukat yeeg xóotalkat yeeg lépp, waaye nañ dem Madina ak Makka, nañ tàmbali ñëw fi Sénégal, génne jóor yi teg ba xam li daam bind, kenn bind lu ñu toll. Moo tax mu ne jaawastu Anas ci liggéeyal ko rek yonente bi alayhi salaatu salaam. Ibnu Shihab nee na 10 at la Anas am ñëw ci Rasulullah, 10 at la ko liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne yef na alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidma insha rabbiya. Sama noogi feeg moo ngi noyyi ko ba ma fi bàyyi ko, Rasulullah rek lay tagg di ko liggéeyal. Mu des kan? Ana Xasaan, ana Kaab. Mu kimle raditu anil baaxi wan xayri xalqi wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana. Xam nga lu ko may sëñ bi, Oustaz Pape?
Déedéet.
Sëñ bi gën a yeewu ñëpp. Nee na li tax damaa fekkee yeewu Rasulullah ma yeewu ci.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Taribtu bi anni kayisun bi intibaahihi.
Waaw.
Kayisun bi intibaahihi. Wa anni rayaanun bi asfa miyaahihi. Tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru sa'i ba'da istibaahihi. Tawaytu tariqa alqawm waxta imtidaa'ihi wali qad qada alxaajat bi rawdi wal bas. Te da caa boole xel.
Ca tat tat tat.
Mi waqt امتداهي ولي قد خدا الحاجة بالرود والبست.
طريق الغار
وقت امتداهي ولي قد خدا الحاجة برود والبست. تويت طريق الخوام من وقت امتدائي ولي قد خدا الحاجة تبيرود والبست.
طريق الغار
وقت امتدائي ولي قد خدا الحاجة بالرود والبست. تويت طريق الخاء وقت امتدائها ولي قد خدا الحاجة برود والبست.
طريق الغار
ولي قد خدا الحاجة بالرود والبست.
Macha Allah. Tawaytu tariqa al qawm waxta imtidaihi wala qad xada al xaajaati bi rawdi wal bash. Moo tax Yàlla taxañal ko doxiinu gaa yu baax yi ci yoon. Moo tax nee na ci mbind mi laa taxañe maqaamay góor Yàlla yi. Jasaba lil xat maqaamaat rijal wali tawaa sayra rijaali wal majaal. Jasaba lil xat maqaamaat rijal wali tawaa sayra rijaali wal majaal. Sayra rijaali wal majaal. Loolu moo tax tagg gi ak liggéeyal bi may ko lépp, lépp rek ci la ko amee, tagg yonente bi alayhi salaatu salaam, al ustaas.
Jërëjëf